رضيت عن المولى تعالى الذي رفع.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube, abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi.
به واحتوينا المنى وحسنا به خير كنز الغنى نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا فانتمى مجيب مجاب رضا مرتضى نجيب وحيد فريد سما نفيس جلي خفي نجي عليم خبير حكيم ذكي هو المصطفى المنتقى المجتبى رئيس الكرام جزيل اللهى أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا. أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا. أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا. أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu amee ndigal ci Serigne Cheikh Diaw Mansour, ñoom waa fédération Tasawudu Sixaar bu waa kër Baay Serigne Diaw Mansour ci xeeñtu lenn ci liggéeyub Serigne Mansour Diaw, daal di door bi di liggéey ci dimanche bi dëppoog le 20 avril 2025. Ginnaaw bi nag bi ñu xëyee ci dimanche bi, daal nañuy dem Daaru Xudoos, fekk fi xalif bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, mu ñaanal leen, dolli leen, ñaax leen ñu mën a door bi la liggéey. Ginnaaw bi ñu jógee Daaru Xudoos, daal nañuy dëgmal Njaareem, dem ci barab bi nga xam ne fa la ñuy denc Serigne Mansour Diaw, fekk fa nag jëmm ji nga xam ne moom la ñuy denk bi la barab. Bu ñu demee nag, am nañ ci ay leeral yu yaatu lool ci ki ñu denc ci barab bi ak ni ñu ko fi denc ak jëmm yi nga xam ne ñoom lañ fi denc ndool ci barab bi di ak njabootam ak lenn ci taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu denc ci ginnaaw barab bi.
سمونا به واحتوينا المنى وحسنا به خير كنز الغنى نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا فانتمى مجيب مجاب رضا مرتضى نجيب وحيد فريد سما.
Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu ci di leen ziar. Noonu leen ziar baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général kullu murid, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci may ko wér. Waaye tam noonu leen ziar bu baax baax suñu bunt ci kër Xaadim Rasul, mu di Sëriñ Seex Jaw Mansour, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci may ko wér ak mbooleem njaboot ak Seex Mansour Jaw gépp. Digg ngeen ci barab bu sell, ci barab bu tedd, waaye tam pàkk, waaye tam di pàkk Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul fii ci Njaareem ci Boqatul Mubaarak, mu di pàkk boo xam tam Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moom moo ko rëddoon ak tànkam bu sell ba, ne wax ne kun fi denc suba àjjana ngay yendu ji, waaye tam kun fi denc ngoon itam àjjana ngay fanaan yi. Barab boobu nag bokk na ci barab bi ñu taxaw, mu di barabu Seex Mansour Diaw. Seex Mansour Diaw moom mi génn àddina 1920 ci nekk Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom moo ko juleel boppam, ñëw fii dencal ko boppam fii ne di leen ko ziar. Ak njabootam nag ñi ngi fii ginnaaw sëñ Seex Mansour Diaw mii, kii ëpp sëtam la, mu di Seex Mansour Diaw moom sëñ Seex Roqee Diaw. Kii sës ci moom ni ci féete penk moom Baye Sam Diaw Mansour, moom itam moo nekk ñaareelu xalifa Seex Mansour Diaw. Kay ci penk ba mu di soxna Mareema Bey, di waajuru Baye Serigne Diaw Mansour. Ñoo nekk fii ci biir barab bi, ci barabu Cheikh Mansour. Kon ñii ñooy ak waa kër Cheikh Mansour Diaw, mooy ay taalibeem, ñoom ñoo nekk fii. Mam Yàqut Bamba, ñu naan ko Mamadou Fagey Diaw, moom demoon na gànnaar fekk Sëñ Tuubaa, moom mi ngi fii. Waaye tam maam Cheikh Bintu Diaw, moom itam mi ngi fii, di doom si maam Mudu Mati Diaw, moom mi ngi fii. Ak mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi rek, mbooleem taalibe yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci barab yi ci penku Cheikh Mansour Diaw, foofu lañ tëdd.
Saraftu xal bi maa lisaani li maddi xubbi seexu samaani. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Seexuna Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu, di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp. Ñu ñëw fii nag ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour mi xalifa Cheikh Mansour Diaw, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, waaye ci kilifteefu Serigne Bassirou Diaw mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Sam Diaw di Murid Sadikh, ànd ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp ci barab bu tedd bii nga xam ne mooy barabu Cheikh Mansour Diaw mi nga xam ne Serigne Touba da ko gërëm ay yoon yoon. Ngërëm loole yi tax mu gis barab ya ko suñ borom dëhal ca àjjana ba Cheikh Ahmadou Bamba laajee bakkan mu jox ko ko ci 1920. Cheikh Mansour Diaw moomu nag la Yàlla dogal ay sëtam ci ndigalal xalifa bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, nu ànd ak mboolem jëwrin yi muy fédération Kër Baye Serigne Diaw Mansour, Serigne Mame Goor Diaw jiite ko, ak mboolem daayira yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, section yi ak mbokki taalibe yëpp, ñu am xemmemteef ak bëgg ngir wane suñu kemtalaal kattan ci luñ ci mën, ndax ñu mën koo jëriñoo ci ni nga xamante ni noonu lañ koy sàkkoo. Ndax nit lu mu bëgg doyloo ko, yaakaar ko, war na caa xam lu koy jëriñ. Looloo taxoon sëriñ bi ne nañu ñëw ci barab bi, tàmbalee fa liggéey bi, def fi ziar. Buñ noppee nag doog a jàll ci dëkk yi nga xamante ni ne Yàlla dafa dogal ne moo ko sancaloon boppam ak li ak njabootam sanc. Kon xam naa duñu continuer, dañuy sant Yàlla rek ci ndigal lu ñu sëriñ bi jox, ñu fas ko yéene jëfe, ànd ko mboolem commission communication Kër Baye Serigne Diaw Mansour ak commission culturelle ak organisation ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor bànqaas yi nga xam ne ñooy organiser kër gi. Loolu moo nu fi indi. Kon dañuy joxaat kàddu gi Serigne Maguette mu delloowaat ko Serigne Mourtada. Waaye comme ni mu ko waxee, noo ngi ànd ak sëti Cheikh Mansour Diaw yi ci mboolem liggéey bi rek ni ko sëriñ bi bëggee. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di siyaar, di sof suñ kàddu rek ci fii sang su baax si daanele. Mu mel ne comme noonu ko sëñ Maguette sàkkoo ci ñu rek, incha Allah, muy leeral yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci kenn koo xam ne taxawu woon na liggéey boobu. Muy umpale wuñ ne barab bi am na tabax bu fi njëkkoon a nekk ginnaaw ñu fiy def bii. Mu mel ne tabax boobu nag suñu jàmbaar ji Baye Serigne Diaw Mansour moo ko sàkk woon, joxe ndigal la. Jëlee nañ ci sëñ Mouhamad Diaw Bustaan, mu ne dafa toog ba mu yàgg Baye Serigne Diaw woo ko, Baye Serigne Diaw Mansour, moo ku ñuy wax Cheikh Mansour, mooy ki sëñ Bayti doon lim léegi ne bokk na ci ñu dee ci barab yi, mooy mii ñu njëkk a jot nii. Moo ko sëñ Mouhamad Diaw la woo ne leen dama bëgg kat barabu Cheikh Mansour bi ñu tabax ko, dama leen di yónni nag ngeen def ay tournée ci dëkk yi, bu ko defee lu ngeen ci amee rek bu ngeen ñëwee ñu tabax ko. Nee na booba ñu daal di fi départ, moom sëñ Mouhamad Diaw ak Cheikh Mansour moomu, daal di ne leen nag da ngeen di dem fu mel ne Jewe ak Ngiijaan ak Daaru Rahman ak Danki, dëkk yooyu yëpp ngeen wër ko ba ci Touba sax, lu ngeen am rek bu ngeen ñëw ñu defal ko. Nee na keroog bi ñu déparé Njaareem, ñu ngi dugg ci orel bi jëm orel boobu mi ngi daan taxaw dëkk bu ñuy wax Daaru Nayim Dia ca ginnaaw Jewe, ku ñu wax Abdou Dia moo yoroon orel ba booba jamono yu xaw a yàgg. Biñ ci duggee ñu ngi wàcc Jewe, biñ demee Jewe dem ci kër Baye Mor Gueye, nee na keroog fa lañ yendu, ñu yendu foofa fanaan kër Baye Sawru Gueye muy waajuru Oustaz Mourtada mii mi doon wax. Nee na biñ ci guddi gi foofu lañ fanaan. Nee na biñ ñu jógee foofu nag, bi ñu xëyee dajale lañ fa am, ñu daal di wuti Daaru Rahman Jaw aw Mbul Kayal, dem Njenne, daal di dem fu ñu wax Kolobaan. Nee na booba foofa lañ leen gàttandoo, ku ñu wax Baraan Sey moo leen fa gàttandoo, yóbbu leen Daaru Rahman. Biñ demee Daaru Rahman itam xamale ndigal li noonu waa dëkk ba, ñu dajale fa ay addiya yu am solo. Biñ leen ko joxee ci lañ dem Daaru Njaay, ñu takk sareet ba Baraan moom neen moo takk sareet yóbbu leen Daaru Njaay. Biñ demee Daaru Njaay yendu fa ba ngoon lañ fa dajale, ñu ñëwaat Daaru Rahman. Nee na biñ defee noonu ba dajale loolu, ñu daal di demaat, ñu bañ fa jógee dem Danki. Danki itam nee na Baye Birane moom moo takk sareet yóbbu leen fa. Biñ jógee Danki nag lañ daal di dem Touba kër Baye Ibra Fall, nijaay Ibra Fall, ku ne xam na ko ci kër sëñ bi. Bañ fa demee wax ko loolu, ñu dajale lañ fa am, ci lañ daal di ñëwaat nag ci fii ci Jurbel. Baye Serigne Diaw Mansour xamal ko ne li ñu am mu tolloon nee na ci 10,005. Nee na booba itam ba ñu dem at moom mi ngi tolloon ay xam naa 75 la woon ak 76 daal. Nee na diggante boobu la nga xam ne li ñu am sax dafa xaw a méngoog loolu. Nee na biñ ñëwee ne ko 10,000 de lañ am, mu ne aywa, ñu tàmbali liggéey bi. Nee na ci lañ ko liggéey tabax bu njëkk boobee. Mu ne ku ñu wax Abdou Guèye moom moo ko doon tabax, moo doon tabax tabax booba. Biñ ko defaree nag ba mu mucc ayib, mu daal ne ko yow nag dénk naa la barab bi, muy sëñ Mouhamad Diaw Boustaan. Daal di ne ko nag léegi bayit woowu Seex Mansour bindoon, muy xustu bihi maa laa yaxusu xayri min jumlatil ashaabi duuna dayri, da nga koy bind ci bunt bi. Mu daal di jël ab bërigo, nee na la këppoon booba, taxaw ci bërigo bi, daal di koy bind moom sëriñ Mouhamad Diaw. Biñ demee nag ba jamono kii ba mu soppi ko nag, ci lañ newaat nañ ko beesalaat. Moom it booba sëriñ Cheikh Diaw Mansour mii moom moo joxe waat ndigal, woowaat sëriñ Mouhamad Diaw ne ko comme nañ la ko joxe woon kat, joxe waat naa la noonu ndigal ñu taxawu ko. Ñu ànd ceeg fédération bi, ci lañ ko jëmmalewaat nag ba melaat nii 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 ngeen di gis. Nga xam ne bokk na ci ñi ko doon tabax itam, lañ la waxoon ne ka ko tabaxoon ci kër gi la bokk. Ñi ko doon beesalaat nii itam ñëpp ci kër gi lañ jaar, lu mel ne ay sang kase, ñoom Ibra Diop ak ñoom Moustapha Diaw ñu doon takk feer bi, ak waa kër gi ñëpp rek. Kilifa yi itam saa yu ñëwee di ñëw di ko taxaw ba mel nii mu mel. Kon mën nañ ne barab bi noonu noonu la dem ci tabax bu njëkk ba ak bu mujj ba yëpp. Ñu ñaan rek suñu borom yokk seen leer, tax ñu seen barke bi jaay Seex Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sof suñu nuyoo ak suñu ziar ci kàddu yi suñu Ahmadu mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci yoon wi. Gannaaw bi ñu amee ndigal ci xalifa suñu Cheikh Diaw Mansour, tey ñu nekk fii ci al Buqaatul Mubaraka di Njaareem, di dëkk boo xam ne sëriñ bi fii la mottalee liggéeyam bi mu doon liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dëkk boo xam ne 15 at la fi nekk, nekkoon fekk góor yàlla ya, muy ñi nga xam ne sunu borom mi ngi leen tagg ci alquran: minal mu'minin rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdilan. Rijaal nag suñu ko suñu borom waxee rek, borom pësee bi kawee la ci jublu. Kii ñu taxaw ci barabam nag bokk ca rijaal yooyee, amoon cër bu kawe ci diggam ak boroomam, am cër bu kawe diggam ak jëwriñam ji di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ba tax bi nga xamee ne ànd naa ak moom ci ngeen gaa rafet anam, ba làq ci moom ngërëm lu mat sëkk, loo xam ne moo ko waxal boppam ne làq naa ci sëriñ bi, am ci moom loo xam ne ñi ànd ak moom ñëpp kenn amu ko ci. Wax ne jiitu naa ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, jiitu goo xam ne suñu borom moo ma taxañal yoon wi. Ngëneel yu rëy yooyu ak may yooyu mu am ko ci himma ak itta ju kawe jooju nga xam ne moom la suñu borom di taggale tagge ñooñu àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rijaal, tagge ko góor yàlla yépp. Nga xam ne saa yu waxee rijaal rek, rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Sëñ Cheikh Mansour mi bokk ca rijaal yooya, jëf ko diggam ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ba ni mu àndeek moom ci ngën nga rafet anam ba wàcc ci 1920, sëriñ bi radiyallahu anhu taxawul ko boppam. Ndax ñi nga xam ne daw leen mën a amut jotug taxawu leen, da leen di yebal suufu Tuubaa mu wutu ko ci moom. Ñi nga xam ne mën na leen taxawal boppam, moo leen di taxawal boppam ba jébbal leen ci ndigalam seen boroom. Cheikh Mansour mi nag lim ñaanoon boroomam ca xasaayid ga nekk waxdur mamaati, sun boroom daf koo defal sëriñ bi fekke ak wàccam ci jamono, taxawul ko boppam. Sëñ Abibu nettali ñu ko, te moom ca sàppe say ña ko doon gunge ca la bokkoon. Sëriñ bi itam waa xoog tànkam ba ñëw fii, rëdd ne defal leen ma ko fii. Muy bis bu rëy a rëy boo xam ne keroog képp ku wuyoo jaw am nga ci ndam, am nga ci secret bu rëy a rëy, ndax da cee seede ne Mansour mii day li suñ borom di séddale bu newoon ci xottu gerte itam mu am ci wàllam. Seede ne Cheikh Mansour am na ci aljana mbooy goo xam ne ñooñu mënuñu koo fees. Kon loolu day firndeel ne am na ngërëmal suñ borom, am na ngërëmal yonent bi, am ngërëmal Cheikh Khadim mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ba taxawu ko boppam, jébbal ko boromam fii. Kon barab bii lañ nekk muy barabu Cheikh Mansour, di barabu bi nga xam ne ni ko mbokk yi waxe mooy barabu firnde nangu liggéeyu Cheikh Mansour radiyallahu anhu. Kon loolu moom lañ tàmbalee liggéey bi nga xam ne door nañ ko tey, tàmbalee ko ci barabu Cheikh Mansour bi, war a wéy nag comme ni ko sëñ Ahmad waxee ci mboolem ëtt yi nga xam ne ëtt Cheikh Mansour la, ngir man koo jottali mbokk yi bañ xam kan mooy Cheikh Mansour. Ndax arab yi dañuy wax ne alal fata asaaruhu tadullu bi qadriha yuxqaru aw yu jallu. Nit ku nekk jeexital yam bàyyi gannaaw rek lañ koy mën a nawe, ca lañ koy xeebe.
Yaakaar naa bu ñu defee tournée ba noppi nag, dañ xam Cheikh Mansour lim bàyyi gannaaw luñ koy xeebal wala luñ koy nawe la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan sëñ Cheikh Diaw Mansour ak njabootu Cheikh Mansour gépp ñu yàgg fi te su borom mottali ñu yéene yi bañ defee ko niñ ko bëggee te am ci lu kawe suñ jort suñ magat.
سمونا به واحتوينا المنى وهسنا به خير كنز الغنى، نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا فانتمى، مجيب مجاب رضا مرتضى، نجيب وحيد فريد سما.
رضيت عن المولى تعالى الذي رفع.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube, abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi.